Auzu billahi samiil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-qaa'il: xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki lislaam, bokki alquraanul karim, bokki daara, bokki pas-pas, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxal ki nga xamante ne ci waa alxuraan yi fi daje moo fi gën a nekk ndaw, muy sun kàng bu ndaw bee toog ci catal tribune bi, tan wax ma léegi ne 8 at, 9 at la am. Kon dafa mel ne waa alxuraan tey buñ dajee, ka fa gën a nekk ndaw ci ay at, ka fa gën a néew pexe ci zahir, ka fa gën a néew alal ci zahir, nga xamante ne si leneen lu doon natt lu dul alxuraanu karim moo ko fi gën a néewle. Te yonent bi sansan dafa waxoon ne ad-daifu amiru rakbi. Kon moom fi mu toll nii daa mel ne mooy kilifa jataay bi. Kon moom ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxaam, mu jàllale ci képp koo xamante ni si nuyoo bi war naa agsi ci yow. Nuyoo bi nag ñi war a agsi bëri nañ. War naa agsi ci ki nga xamante ne si mooy kilifa Seydina Ali Ngom, di xalifa képp koo xamante ni si aju nga paal, ñu ngi koy jot li nuyoo bi. Waaye tamit di nuyoo suñu waajuru jigéen wi nga xamante ne si mooy waajuru Seydina Ali Ngom, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaye tamit di nuyu suñuy ndey daara, di ko tax si loxol soxna Seyna bu Sàll, mu jot li si képp koo xamante ni si ndayu daara nga. Waaye tamit nag di nuyu sëriñu daara yi. Sëriñu daara yi nag ñaari façon sëriñ daara moo fi teew, mooy sëriñ daara yu góor yi ak sëriñ daara yu jigéen yi. Soxna Maam Jaaña Buso ak soxna Ayda Sarr ñu ngi jël nuyoo sëriñ daara yu jigéen yi di ko teg seen loxo. Waaye sëriñ daara yu góor yi ñu ngi koy teg ci loxo sëñ Ibrahima Daraame ak mag sun magum daara sëriñ Mouhamadul Mansour Fall, di kenn ci liggéey bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax. Di nuyu tamit autorités yi nga xamante ne si ñoo ŋànk dëkk bi. Gis naa fi sëñ Xaadim Diop di suñ partenaire ak soxna Coro Njaay Jongu, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam naa kàddu yi may war a yëkkati ci 10 minute, ci 10 minute danaa ko tënk lool. Waaye fi may tàmbalee mooy ñi nga xamante ni si danoo mokkal alxuraanul karim. Yonante bi nee na woon képp koo xamante ni si mokkal nga alxuraanul karim ba pare yaakaar ne am na keneen ku yàlla jox lu gën nim la jox, tuutal nga lu yàlla rëyal, waaye tamit rëyal nga lu yàlla tuutal. Alxuraanul karim la yàlla rëyal. Képp ku jàpp ne am na leneen lu ko féete kaw, maanaam yaa ngay tuutal lu yàlla rëyal. Àdduna la yàlla tuutal, ku ko am te amoo alxuraanul karim, buñ jàppee ne li nga am rëy na tamit, ka jàpp ne la nga am rëy na xamul dara. Kon dafa mel ne li gën ci li yàllay jox ab jaam mooy mu jox ko téeréem bii di alxuraanul karim. Ndax yonent bi nee na woon képp koo xamante ne si alxuraanul karim nekk na ci sa dënn, maanaam lëmas dënn ak nubuwa ci sa biir dënn, lu dul ne yàlla da dul yónnente ab yonent. Kon dafa mel ne martabam ki mokkal alxuraanul karim buñ ko doon natt day mel ne martabam yonent lay amee, waaye nag da dul jot risaala. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a mokkal alxuraanul karim, Ñi ngi leen di sagoo bu baax, ñi ngi leen di safoo bu baax, waaye tamit ñi ngi leen di teg fi leen Yàlla teg. Waajur yi tamit ñi ngi leen di nuyu, ndax waajur yi bu lii amee ñooma. Képp ku am sa daara tabax ko bam na boyyu wu say jàngalekat te ay waajur joxuñu la seeni doom, maanaam ba léegi doo nekk gun sëriñ daara. Sëriñ daara li tax muy nekk sëriñ daara moo di ne ay njaboot wala ay waajur ñooy nangoo jël seeni njaboot jox ko seen sëriñ daara bi. Moo tax sëñ ma saxir loo da daan wax naan maa ngi sant ñi ma jox seeni doom ngir ma jàngal leen, ndax ñoo tax ma mën a def sama métier. Am menuisier boo ko joxu sànce du mën a ak nekk menuisier du mën a feeñ. Ab maçon boo ko joxut bâtiment ak mën a tabaxam du mën a feeñ. Dawalkatu oto boo ko joxut oto bu mën a dawal ak mën a dawalam du mën a feeñ, ak xam ko dawalutam du mën a feeñ. Kon dafa mel ne métier bu nekk ñay tax mu dox mooy ay client am. Client waa sëriñ daara nag mooy parents d'élèves yi. Kon yéen parents d'élèves yi ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm. Di jagleel nuyoo nag Seydina Alioune Ngom mi nga xamante ne si mooy borom bis bi, di kenn si ñun, di kenn si doomu soxna yi, di kenn si sëriñ daara yi, waaye tamit di kenn si ñi nga xamante ne si dañu yëngatu yëngatu bu mag a mag a mag si alxuraanul karim. Kon Seydina Alioune, say mbokki sëriñ daara ñi ngi lay nuyu, say mbokki sëriñ daara ñi ngi lay ndokkeel, say mbokki sëriñ daara ñi ngi lay ñaanal, say mbokki sëriñ daara tamit ñi ngi lay bégee. Ndax lii dafa am solo, ndax àdduna ñaari mbir moo fi nekk: lu jëm fenn ak lu jëmut fenn. Li jëmut fenn mooy li nga xamante ni si doo si amee tuyaaba. Li jëm fenn nag mooy loo xamante ni si da nga si am ngërëmal Yàlla ba pare tamit mu mën laa jariñ bu ëllëgee yowmal xiyam. Li jëm fenn lépp nag buñ ko dajalee dara da sa tiimul alxuraanu karim. Kon dafa mel ne li jëm fenn lépp bu nu dut imaam alxuraan mooy imaamu lu jëm fenn. Kon loolu Seydina Alioune ñu ngi la si ndokkal bu baax a baax a baax a baax. Tey nag liñ bëggoon a waxtaane si diir bu gàtt rek mooy doomu aadama dafa am lu koy jariñ, te léeg-léeg mu fàtte li koy jariñ ba nekk sa la ko jëriñut, jàpp na da koy jariñ te du ko amal njariñ. Ndax doomu aadama boo xoolee li ko jariñ dëgg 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 dëgg, alxuraan ñaari yoon la ko tudd si alxuraan, si ñaari yoon la ko tudd si kaamil bi, mooy wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah inna Allaha bima taamaluuna basir bi nekk si suratul Baqara. Dellu waxaat ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa ahsana ajran wastaghfirullaha inna Allaha xafurun rahim bi nekk si suratul Muzammil. Alxuraan ñaar yooyu rek la tudd, waaye ñaar yooyu nag dafa yóbbaale lépp luy jaamu Yàlla. Waaye wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin, maanaam julli ma nga sa biir, koor ma nga sa biir, aj Màkka ma nga sa biir, joxe asaka ma nga sa biir, jokku mbokk ma nga sa biir, tabax jumaa ma nga sa biir, tabax daara ma nga sa biir, jàppale dongab daara ma nga sa biir, nekk ndaye daara ma nga sa biir, nekk parent d'élève ma nga sa biir, nekk sëriñ daara ma nga sa biir, wuy si ba jataayu alxuraan kat mi ngi si biir. Maam loolu dara du ko génnul. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallahi, maam daray lislaam da koo génnul. Léegi nag comme que daray lislaam da koo génnut, jullit bu nekk yaa war a xool yow nan ngay sóoboo si cadre boobu noonu, parce que cadre boobu jullit bu ko génn rek nekkatoo si dara. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah, jullit bu ko génn nekkatoo si dara. Léeg-léeg nag jullit ñi fàtte ko ba li ni taqdim du nekk li anfusihim, waaye ala anfusihim lay doon, ala anfusihim lay doon. Ndax bu fekkente ni si da ngaa jël sa xaalis di ko def sa si làmb, yaa ngi dawal sa alal, waaye dawaloo ko ngir sa bopp, waaye da nga koo dawal ngir duma si sa bopp. Bu fekkee da ngaa jël sa alal di ko financé si loo xamante si ngërëmal Yàlla nekku sa, maanaam yaa ngi koy dawal waaye defoo ko ngir sa bopp, waaye da nga koo def ala nafsika. Kon loolu jullit bu nekk da ko war a bàyyi xel. Léegi tamit jataayu lislaam bu nekk, wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin am na fa place. Bu dee jàkka jaa, bu dee biir jàkka jee, li wa maa tuqaddimu li anfusikum foofu ay rakkaa yu bëri ak si karturu Yàlla ak julli ak def salaatu ala nabi, maanaam foofu moo wa maa tuqaddimu li anfusikum foofu moo fay place am. Bu dee koora, bàyyi lekk bàyyi naan ak lépp loo xamante ne si maanaam moo tax moo yàq koor ak yéene ju sell, foofu moo wa maa tuqaddimu li anfusikum foofu moo fay place am, maanaam ixlaas boobu moo fay place am. Bu dee dem Màkka tamit la sa war si wa maa tuqaddimu li anfusikum am na fa place. Waaye bu dee jataayu daaraa tamit Wa maa tuqaddimu li anfusikum dafa am place. Palaasu daara, palaasu wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah si daara, maanaam pàcc yu bëri la, pàcc yu bëree bëri la. Boo jëlee sa doom andi ko si daara ji, yaa ngi si wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Ndax doom ji nga xamante da nga koo jox alxuraanu karim, kooku day dugg si wa maa tuqaddimu li anfusikum. Waaye doom ji nga xamante ni si nag maanaam da nga koo jël joxoo ko daara, jox ko leneen, ala nafsi ala anfusikum lay dugg. Kon loolu na ko jullit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye tamit ci palaasu daara, wa maa tuqaddimu li anfusikum, place bi mu fi am moo di ne donga bi bu fekkente si da ngaa dikk si daara ji ba pare nangoo jàng, kooku yaa ngi ci biir wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin. Parce que njàng mi ngay jàng dana la jariñ, dana jariñ say waajur, dana jariñ seen daara bi, dana jariñ réew mi ngay réew mi nga dëkk, dana leen jariñ. Kon kooku dafa dugg si wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin. Waaye tamit nag bu fekkente si da ngaa nekk si ab koñ, daara nekk fa tamit, wa maa tuqaddimu li anfusikum am na fa wàll. Wa maa tuqaddimu li anfusikum si ab koñ bu daara nekk, waa koñ ba, wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin am na bunt bu leen aaya boobu ubbil. Bunt boobu moo di ne maanaam safoo daara ji. Képp ko safoo daara ji, na nga xam ne yaa ngi ci biir wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin, yaa ngi sa biir. Képp koo xamante tamit da ngay dimbale donga yi, bañ leen a xoqatal, bañ leen a xatal, saa su nekk nga leen di nemmeeku, nekk seen ndeye daara bu nekk ci koñ bi, maanaam yaa ngi ci biir wa maa tuqaddimu li anfusikum. Waaye tamit nag képp koo xamante si da ngaa gis daara ja ñu wut ab kuréel bu association parents d'élèves wala kuréelu ndeye daara wala kuréel buy set setal daara ja, nga ne naa sa bokk weer bu nekk ma joxe 100 wala ma joxe 200, yaa ngi ci biir wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin. Waaye tamit bépp sëriñ daara boo xamante si tamit yaa nga nekk sa biir daara di jàngale nam ware, di yar gone ya nam ware, yaa ngi ci biir wa maa tuqaddimu li anfusikum. Kon wa maa tuqaddimu li anfusikum moom dafa nekk lu yaatoo yaatoo yaatu. Bu dee daara jii nag di daara Seydina Alioune Ngom, maanaam jullit ñi am na jëf joo xam ne jëf nañ ko te teg ko si wa maa tuqaddimu li anfusikum. Mooy jamono ji ni jënd daara ji, jullit bu nekk joxe nga sa 100, joxe nga sa 200, joxe nga sa 300, joxe nga sa 1000, sa 2000, sa 10,000, kooku day dugg si buntu wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. Léegi nag wa maa tuqaddimu li anfusikum tajiduhu indallah tamit beneen martaba la. Wa maa tuqaddimu li anfusikum la xewe, min xayrin adduna la xewe, tajiduhu indallahi nag moom bu say ruu di rot nga dugg si biir bàmmeel ba keroog ngay dugg biir àjjana, maanaam foofu lay xewe. Kon képp koo xamante si bëgg nga sa normal rawdun min riyaadil janna, na nga góorgóorlu si wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. Képp koo xamante ni tamit bëgg nga booy jéggi si ra wala melax wala xefinu bët, na nga góorgóorlu si wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. Kon képp koo xamante ne bëgg nga bu ëllëgee wal xeer doo ñee sa benn morom, na nga góorgóorlu si wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah. Léegi nag huwa xayran wa ahsana ajran, huwa xayran wa ahsana ajran. Foofu nag mooy barab bi nga xamante ne xel yi loolu moo leen animé, loolu moo leen animé ba du ñu sañ a bañati. Ndax huwa xayran wa ahsana ajran, huwa xayran mooy def si yoonu Yàlla moo gën tabax kër goo xamante ni si boo liggéey da ko fi bàyyi. Huwa xayran, def si yoonu Yàlla moo gën jënd mbasee riis boo xamante ni si boo liggéey da ko fi bàyyi. Def si yoonu Yàlla moo gën jënd oto boo xamante ni si bu ëllëgee da ko fi bàyyi. Ndax huwa xayran wa ahsana ajran. Kon doomu aadama moom dafa ñetti martaba la am. Bu jiitu bi mooy xalaal, mooy lañ tudde xalaal. Xalaal mooy li nga xamante ni fàgg nga ko mu lew la, kooku benn martaba la. Benn martaba bi mooy am, mooy nga liggéey ba mu lew la, def sa poos, jàkka ji di def nga ne am, daara ji di def nga ne am, jullit nga ne am, néew la nga ne am, ñu woote bi nga génne sa enveloppe na am, loolu mooy am-am. Mu des nag wërsëg. Wërsëg moom duggut bàmmeel. Boo duggee biir bàmmeel, sa ala sa kër du duggaale biir bàmmeel, sa oto du dem bàmmeel, sa wëlis wu rafet wi ay mbasee ris doo nga nekk si du dem biir bàmmeel, sa étage bi nga xamante si yaa ko amoon dëkke ko du dem biir bàmmeel, dàll yu rafet yi ak montre yu rafet yi du dem biir bàmmeel. Loolu mooy wërsëg.
Mooy maanaam alal joo xamante ni si maanaam defoo ko si yoonu Yàlla du dugg biir bàmmeel. Kon wa maa tuqaddimu li anfusikum dong dafa mel ne moo jëm bàmmeel. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa ahsana ajran, boobu dong moo dugg biir bàmmeel. Ñooñu tamit ñoo am droit jéggalu Yàlla mu baal leen. Maanaam ñooñu ñoo am droit jéggalu Yàlla mu baal leen. Ndax bu fekkente si da ngaa nekk si kaw suuf, Yàlla ñoru la ba dem bàmmeel des nga bëgg a tuub, maanaam Yàlla du nangu. Waaye nag fekk da ngaa nekkoon si siraatal mustaqim di def sa alal si yoonu Yàlla, huwa xayran wa ahsana ajran wastaghfirullaha, am nga droit dugg foofu noonu. Maanaam wastaghfirullaha, am nga droit jéggalu Yàlla. Waaye fekkee da ngaa nekkoon si leneen, hal yansuruuna illa an taatiyahumul malaa'ikatu aw yaatiya rabbuka aw yaatu ba'du ayati rabbika yawma yaati ba'du ayati rabbika laa yanfa'u nafsan imaanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaaniha xayra. Aw kasabat fi imaaniha xayra mooy nga bokkoon si wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Waaye nag bu fekkee da ngaa dem a dem ba dugg bàmmeel des, feebar dikk, mu leer na doo jógaat, maanaam sukkuraat dikk, maanaam boo nee astaghfirullah Yàlla du nangu, parce que bokkoo woon si wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Kon dafa mel ne lépp l'islam daal mooy wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa ahsana ajran wastaghfirullaha inna Allaha xafurun rahim. Beneen bi tamit mu wax de wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah inna Allaha xabirun bima taamaluun. Maa inna Allaha xabirun bima taamaluun. Xabirun bima taamaluun mooy bu nee dañuy tabax daara ji wala dañuy tabax jàkka ji, nga denc million si sa compte na yoru ba dara, kon amul lu ma si def. Inna Allaha xabirun bima taamaluun, Yàlla xam ne na waxoo dëgg. Bu fekkee ni tamit sa doom da nga koo war a yóbbu sa daara ja, ne du ma ko yóbbu sa daara ja ndax ngan sangam ngan sangam ngan sangam, te Yàlla xam na ne loolu maanaam nekkut, inna Allaha xabirun bima taamaluun. Waaye nag bu fekkente ni da nga am yéene ju rafet, ñu laajte 1000 wala 2000, nga yëkkati million joxe ak yéene ju rafet, inna Allaha xabirun bima taamaluun. Bu laajee tamit amoo 1000, amoo 2000, waaye 100 nga am, nga def ko si daara ji, inna Allaha xabirun bima taamaluun. Kon inna Allaha xabirun bima taamaluun day dimbale ab jullit si mu dugg si wa maa tuqaddimu li anfusikum. Ndax jullit moom bu ko leeree na lépp lu mu def Yàlla xam na ko rek, maanaam lépp lu muy jëf dana sa góorgóorlu, ndax inna Allaha xabirun bimaa taamaluun. Kon daal dafa mel ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah moom maanaam daray lislaam du ko génnul. Bu ko defee nag waa Sénégal moom ñi ngi kontaan si ñoom si wa maa tuqaddimu li anfusikum boobu noonu, parce que tamit waa daara dafa am ñu far ak ñoom. Waa daara xàmmee na seeni partenaire bu baax a baax a baax. Képp koo xamante si bu daara yëkkati ko, bu daara yëkkatee ab xeex nga jàppee ko sa xeex boobu, waa daara xàmmee nan la. Képp koo xamante si bu daara laajee nga yëkkati sa alal joxe, waa daara xàmmee nan la. Waaye tamit képp koo xamante si sa doom mi ngi si biir daara ji, nga safoo daara, tànn leneen, tànn daara, jiital daara si leneen lu dul daara, maanaam waa daara xàmmee nan la. Maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy waa daara xàmmee nañ seeni partenaire. Waa daara tamit xàmmee nañ ñi leen cof. Waa daara xàmmee nañ ñi leen cof ak ñi leen tegul fenn ak ñi leen di xeex ko guddeeg bëccëg ak ñi nga xamante ni buñ sañoon daara fay, waa daara xàmmee nañ leen. Kon daara xàmmee na ay soppam, xàmmee na ay noonam. Daara nag ñi muy tànnal loxo mooy ay soppeem, waaye ay noonam moom yoonam nekku si ñoom. Kon daal Yàlla nañu Yàlla boole si ñi nga xamante ni si yeewu nan si wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayrun wa ahsanu ajran wastaghfirullaha inna Allaha ghafurun rahimun. Yàlla nañu Yàlla dugal foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Baye Serigne Ndiaga Mbaye, yal na Yàlla fay la yiw, yàggal sa taxawaay ba ni nga jiitee ahlul Quran fii ci Louga nga yàgg di ko jiite ci kàttanu Yàlla. Kon xam naa lii mbokk yi doon wax léegi, xale yi dañu ko bëgg a tekkil tuuti rek ci nasaraan, su ko defee rek insha Allah ñu collecter jataay bi, ndax mel na lépp mat na.
Waaw, lii xale yi bëgg a defit, ñaar ñii, kii ma ngi ci école primaire bi ne fii, kii ma ngi lekkarat, mokkal na alquran daaw jéeg. Année bi mu mokkalee alquran, daara ji xam ngeen ni dañ fiy def armation muy karaté. Année boobu noonu ci la jël champion du Sénégal ci catégorie ci wàllu karaté, muy Babacar Konaté. Léegi nag liñ doon def fii ci daara ji, kenn ku jóge ci daara ji muy Soxna Kolle Gay, di doom ci Jibril Gay ash-sha'ir ar-rahil, yal na ko Yàlla yërëm.
Dafa am poème yu mu njukkale waa Sénégal ci langum nasaraan, mu bëggoon mu def ko ci boppu xale yii. Xale yi bëgg jàngale loolu comme ni ko sëñ Njaga Mbay doon ko waxee ci langu Kocc. Moom nañu bëgg a def nii, incha Allah. Bon nag Babacar, kuy tàmbali yéen ñaar?
Poème Ummul Quran. Sur les lignes qui suivent, on s'appuie, on se motive. On ouvre l'esprit mais sans leurre. On laisse parler des vainqueurs le cœur. Islam.
I comme Islam. S comme sauveur de tous les temps. L comme Laylatul Qadr, nuit bénie. A comme l'amour pour le Saint-Coran. M comme Muhammad, le meilleur d'ici et d'ailleurs.
Quand il fit preuve d'aimer, sans hésiter vous l'avez fait. Quand il fit preuve d'aimer, vous l'avez compris sans difficulté.
Alors, une maison l'on avait louée, juste pour le confort des talibés. Maintenant, nous voilà avec aisance dans cette nouvelle appartenance, avec votre soutien, votre bienveillance. L'héritage de notre béni islam, oui, de notre fierté, on le dit et je le slame.
On se genouille devant vous. On vous remercie pour tout. Pour encouragement et félicitations. Pour discrétion et facilitation.
Puisse le tout miséricordieux et le généreux, le maître des terres et des cieux, l'omniprésent et l'omnipotent, vous effacer les péchés petits et grands, qu'il vous comble de ses grâces et bienfaits, en vous accordant santé, longévité et prospérité. Jazakumullahu khairan.
Fa tabaarakallaahu, yéen it jazaakumullahu xayran. Yal na Yàlla fay ñépp. Su ko defee kon mbokk yi, dañuy lim rek ñenn ci ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ, taxaw ngir Yàlla ak jàppale daara ji, jàppale waa daara ji, waaye jàppale seen bopp. Ndax am na ci daara ji ñoo xam ni dafa Ummul Quran dafa yaatu. Ndong yi dañuy jóge ba Gàmbi di fi jàng see, ñii jóge ba yeneeni région, seeni mbokk sore nañ. Am nag ñoo xam ni ñoo volontaire nekk fi seen yaay, nekk fi seen baay, nekk fi seen waajur, fas yéene taxaw leen ci daara ji ni la seen waajur nu waroon a taxawoo daara ji. Kon loola wax dëgg Yàlla, ku ko def jar naa sargal, jar na gërëm, jar na sant. Te am na ci daara Ummul Xuraa ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, fas yéene dugal seen loxo ci daara ji, jël ay élèves ràngoo leen, yore seen lépp, du lekk, du naan, col, lu aju ci ñoom rek ñoom ñoo ko volonté daw. Kooku bokk na ci élève bu ñuy wax Mareetu Njaag, inspecteur Penda Ba moom moo fi ndeyu daaraam, yor léppam lu ko dale année 2022 ba 2023, incha Allahu. Kooku léppam moo ko yore, yal na ko Yàlla fa yiiw. Élève bu ñuy wax Mouhamad Sarr, inspecteur Serigne Bamba Seck, moom itam tabaarakallaahu moo ni moom nekk na baayam, yor léppam ci daara ji fii 2022 ba 2023, moom mooy baayam. Lu mu soxla ci daara ji, incha Allahu, moom féetewoo na ko, Yàlla na yokk ba yëg ko. Élève bu ñuy wax Serigne Dame Ngom, moom it soxna madame Sagar Sarr mooy yaayam ci daara ji. Nee na ko maa la féetewoo, yaay sama doom, incha Allahu doo xiif, doo mar te doo rafle fii, incha Allahu maa ngi fi. Yàlla na Yàlla koy ko yiw. Ni ki noonu élève bu ñuy wax Abdoulaye Gaye papa, moom itam monsieur Ousmane Ndiaye moo volontaire ne moom yor na léppam, incha Allahu, Yàlla Yàlla koy ko yiw. Élève bu ñuy wax soxna Yacine Ngom, soxna madame Sarr Fama Lo, moom tamit moo nekk yaayam, yor léppam ci daara ji, yàlla nag Yàlla koy ko yiw. Élève bu ñuy wax Ibrahima Dia, Ku ñuy wax Serigne Babacar Guèye Bak, tabaarakallaahu, mooy woy juróom ci daara ji, yor léppam. Ibrahima Ba, ok, yal na Yàlla koy ku yiw. Élève bu ñuy wax Codé Guèye, moom tamit soxna madame Amisa mooy yaayam, yor léppam ci daara ji, yal na Yàlla koy ku yiw. Élève bu ñuy wax Mouhamadou Fara Konaté, monsieur Mali Sall moom moo taxaw nekk léppam ci daara ji. Élève bu ñuy wax Seyid Diop, ku ñuy wax madame Ndeye Raki Dem mooy yaayam ci daara ji, yor léppam, yal na Yàlla koy ku yiw. Élève bu ñuy wax Mouhamad Abibou Ngom, moom tamit Ahmad Ngom, ñu gën ko miin ci Ngom arbitre, yàlla na yokk ba yëg ko, mooy waajuram ci daara ji, yor ko biir ak biti. Kon ñii ñëpp volontaire nañu, bu neexee Yàlla ñu jàpp daara ji. Su ko defee nag, kon ñii ñoom ñoo des, yaakaar naa ñoo wàcc alquran, mokkal ko nag bu wér. Ñëpp bëggoon nañu ñu tari kenn par kenn, waaye dañuy jël kenn rek mu tari yóbbaale ñëpp. Su ko defee rek ñu jox leen ñi nga xamante ni moom mooy teraanga yi ak mbokk yi, jox leen ko rek ñu def tàggoo, insha Allah, bu dul tàggoo ba weneen yoon.
Jërëjëf. Xam naa ni balaa ñoo jox suñu góor gi moom ak Cerno Abu Sow ak suñu ndey daara bi di soxna Ami Sam ñoo fi des ci kàddu yi. Bu ko defee ñu daal di joxe diplôme yi. Suñu madame la maire ma ngi doon bëgg a tàggoo, waaye dañoo bëgg a def remise de diplôme yi. Xale yi ngeen dimbali leen rek ñu jox leen diplôme yi. Xéewal yi wax nañ ni pare na, ñi sant Ba ak ñi sant Sow ñu xaar insha Allah rabbuna. Abu Sow, sa bët yaa ngi taa, mais añ bi pare na, loolu benn jafe-jafe. Suñu kàddu gii ñu sof nag ci waxu Baye Magay, dafa am lu ñu tudde parrainage. Parrainage dafa am ay xale yu toll ci 30 xale yu fiy jànge di jàng français. Dafa am ñenn ci ay boroomi barke tey xam système bii di jàngale ak jàng. Boo leen xoolee fee ca kaw, daanaka ñoom rek ñoo fa ne. Ñoo xool ni xale yi jàng daara seen xel yi day màcc ci jàng lool, waaye souvent dañuy manqué ku leen jaarale ci yoon wi ba ñu mën a am ay ndam yu kawe ci wàllu français. Ki jiite nag ci saytu xale yooyu mooy inspectrice di madame Penda Ba di IA, nga xam te ni si moom dana ma mere ndax daf fi war a ñëw nii bu ñu julee tàkkusaan ba noppi faf programme bi changé. Bon, ñi mu lim noonu ñoom ñëpp dañoo am ay taxawaay pour fas yéene saytu xale yi seen wàllu jàngu français. Loolu nag ñu bàyyi ko xel insha allahu rabbuna. Di waxit ni ñi nga xamante ni si Yàlla dogal na ñu rot si fi, muy suñu ndey daara yi ummul quran te soxna Ami Sam jiite leen, mooy borom taxawaay yu am solo yële. Liggéey boobu lépp nag suñu yaay Zeynabu Sàll jiite ko, ànd ak ceeg ndey daara yii ngeen gis ak soppe Aïcha yi. Bi ñu ñëwee man dama ne woon rek conférence ba yemoon fii mu neex. Bu ñu sañoon ñoom ñëpp dañuy tudd kenn par kenn, ak sax poste ba mu yor ak sax la muy def par kenn kenn. Bu ñu sañoon nit ñi nga xamante ni si ku mel ne que soxna Madame Sidibé, ngeen gis paquet yii mu defar, defar ko xale yi mokkal alquran, defar ko ca bitim réew, indil leen ko. Te njëkkewul woon loolu, am na lu mu leen defaloon bis ba ñuy tari. Boole nag ak sama yaay Zeynab, ndax man ku ma gis muy def lu baax di jigéen ci daara, dama jàpp ne yaay Zeynab da kaa war a xam. Sama baay yii ne ci ginnaaw, ndax dama xam ne kàddu gi su jàllee sama kàddu xëy na dootu fi jugaat. Ñoom Serigne Ndiaga Mbaye, maa ngi leen di seedeel moom mii ak beneen soxna suñuy wax Fatimatu Sele Diagne, na ma ko ñëpp ñaanal Yàlla. Li muy def ci daara ji ak ñeneen ñu mel na ñoom, ñu jara ñaanal nañu. Amu fi njaboot, te weer wu Yàlla sàkk mu ni ma dinaa fayal juróom benni xale ñu nga xamante ne si ay cas social nañu. Juróom benni xale soo ko xaymaa ci waa Louga li ñuy fayu day toll ci 30,000. Mu ni ma sa cas social bu amee juróom benn, weer wu Yàlla maa leen di fayal, weer wu ne man maa leen di fayal, man soxna Fatima. Kooku suba dafa war def opération, ki ko war a opérer ni ko da nga war a noppalu, te tey jii ci dimanche ji 22 heures da laa war a fekk hôpital. Ma ne ko bul déplacer Dakar mukk di ñëw, ndax bakkan kenn du ko tayle. Ñooñu ak ñi mu lim nii Baye Magay, ñi nekk ay jàmbaar lool ci daara ji. Moo tax dama naroon maanaam diggante tisbaar bu ñu jullee ba nopp ay kàddu ñooy jàll ba 5 heures, loolu lañ naroon def. Ñii nga xamante ni si bis bi da leen ko jagleel, ñoom ña ngi fi.
Cheikh Silla ak suñu monsieur Guèye di boroomu këramu suñu yaay Ami Samb, mu nekk borom taxawaay lool. Adjointe au maire soxna Coro Ndiaye Jong, nga xam te ne si man daanaka moom daal man sama partenaire la, du nañ tey yenn saa sax ma dajeeg moom ci conférence ni ko du ma la présenté ndax suñ daara yi ak gars yi mel na yenn gars yi tam ñuy ñëw foofu noonu, waaye dañ koy xaw a nëbb nëbbal rek. Yàlla na Yàlla dimbali ko. Li ñu bëgg a wax lépp dañ may dimbali, maa ngi dagal ñëpp ngant. Su ma sañoon képp ku ñu yóbbu ci këram carte jox la ko. Sama mag yi bàyyi ko ba Paal, ñoom nga xamante ne si Alaaji Moussa Ngoma ngee ñoo bokk ndey ak bàyyi, daara ji ca loxoom la jóge woon, jox mu jox ma ko ak ñu bare ñu mu àndal. Su ma sañoon wallahi kenn ku ne naa ko tudd, waaye maa ngi ñaan ci sama biir xol na ma ñëpp dogal ngant. Gox bii ma dëkk, su ma sañoon ñi fi nekk ñëpp kenn ku ne ma tudd ko. Waa Lajnatu Shabab ñi jàpp ci liggéey ba mel nii, waajur yi ñi bàyyi ko ba Dagana, bàyyi ko ba Fuuta, bàyyi ko ba Gambi, ñooñu ñëpp maa ngi leen di dogal ngant. Yaay Zeynab, maa ngi lay dogal ngant. Su ma sañoon damay ñëw sukk foofu jox la micro ngay wax ma lay jottali ba nga pare. Cheikh Ahmed Tidiane Silla, maa ngi lay dogal ngant ak ñëpp ñi nekk ci kaw, ñi seen doom yi mokkal alquran. Bu ñu sañoon kenn ku ci nekk dañ koy jox kàddu mu wax, waaye ñoom ñëpp lii sama yi fi bopp la, mën naa ko tudde ndax maa woote, moo tax ma jël kàddu gi ni maa ngi dogal ñëpp ngant. Sëriñ daara bu ci ne tey boo ubboon xolam am na lu mu bëgg a wax ci sëñ Aline Ngom, ak maa ko xam, mais maa ngi leen di dogal ngant. Ousseynou Diop male jóge ba Dakar, suñu Oustaz Touré yónni ko mu ànd ak délégation, am na ku ñu joxoon kàddu gi muy àll Oustaz, ma ngi ne Oustaz Touré dee ko la mu koy dee li mu bëgg a wax ci man, waaye maa ngi lay dogal ngant. Ñëpp maa ngi leen di dogal ngant. Bu ma ko kenn jàppee ndax temps bi rek moo ko demee. Bon bàyyi da ngay jàll sa kaddu. Cerno Abu Sow nga ñëw jàll la sa kaddu. Yaay Ami Sam nga ñëw jàll la sa kaddu. Ñu def ñaan dem añi ba déwén.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu nu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad Rasulullahi, ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew mépp, nuyu sëriñu daara nag. Sunu jëlee nuyoo sëriñu daara bi teg ko ci loxoy le président Sëriñ Njaga Mbay, day yóbbaale mbooleem kuy sëriñu daara de la région de Louga. Sëriñ Njaga, ñu ngi lay siyaar Mbay. Li nga xam ni néewoo maay seen président, waaye sëriñi daara yi ñoo dajaloo ni la xool nan la ci jikko, xool nan la ci fànn yépp, nga doy ñu. Sëriñ Njaga yaay sunu président, ca borom xam-xam yi ñoo la ko wax. Sëriñi daara yi ñooy borom xam-xam yi. Seydi Alaaji Malick nee na bu nee diw daa bari xam-xam, mu ni ndax ña jàng ñoo ko wax. Ca sëriñi daara yi ñooy jàngkat yi, ñooy ñi gënal Yàlla ci doomu aadama yi. Kon mbay sang, yal na la Yàlla taxaw. Alxuraan nag da nga koo donn, ndax sëriñ Sayer Mbay mi la jur xalifa, sëriñ Moor mi ko jur, Cheikh Ahmadou Kabir ko jur. Ca Cheikh Ahmadou Kabir li mu fande ci alxuraan ci réew mi, université bi mag ci Sénégal, sa maam moo ko créé, mi ngi fii ci Kokki, mooy université bi mag ci Sénégal. Cheikh Ahmadou Kabir Lo, turandooy Cheikh Ahmadou Kabir, sa maam moo ko créé, teg ko fa ni ko fii ngay toog, bul amul xaaj nag amul seen, jàngalal ñëpp. Kon mbay sang ser maram daaro ki man cere moo ma ta jox laalo. Léegi nag damay nuyu madame le maire Adja Thioro Ndiaye Diong, disponible ci lépp nag, waaye rawatina ak ci diine ji. Jàng na ba làkk ay diplôme, waaye jël na sëriñub daara di ko fay ci poosu boppam, mu koy jàngal moom Coro diineem ak lislaamam ak alxuraan. Loolu mën naa ko seede. Kon jongu toog nga ci say bokk. Ma wax nag ni Oustaz Alioune Fall, Oustaz Alioune Fall Ngom, Seydi Rawaanay sa maam rek doy na carte d'identité. Alaaji Malick nee na woon rawaan raw na leen, Waaye nag doomi mbër jàngil bëre ndax des na la ñam. Tey soo toogee jàng ba tari, di jàngale ba ña ngay jàngal di tari, loolu wéq dona la ci mbaam. Seydina Muhammadu Rasulullahi. Sëriñ Njaga, yonent bi sa xarit dafa toog ak saaba yi ni leen: yéen saaba yi, kenn ku ci nekk na nga fexe ba leen xamaloon sa waajur mu daan ko def, na nga fexe ba man loolu. Kenn du yonent bi. Ca jàngale alxuraan, bu doom aadama juddoo, balaa juddu ñu di ko sàkkal ñaari waajur, sëriñu daara bi la ñuy woo mu fas sëy bi. Su sax na wa neew lor, sëriñu daara bi la ñuy dem mu bind téere wattal. Bu liir bi juddoo, sëriñu daara bi la ñuy dem mu tudd ko. Bu génnee àddina, sëriñu daara bi la ñuy dem mu taxawu ko, jëbbalaat ko sunu borom. Yéen société bi, def naa ni munu leen cee ñàkk, ndax nag sareet du jiitu fas. Ma wax ni Seydina Muhammad Rasulullahi wax loolu saaba yi ni kenn ku ci nekk na fexe ba la sa waajur daan def ñu xam koog moom, na nga fexe ba man loolu. Benn saaba dem këram, tëdd ba guddi, mu toog ni: man day sama waajur c'est un multimilliardaire, waaye li mu am lépp sàcc moo ko ko may, kon man dama war a sàcc. Mu génn yor tisbaar, romb jàkka ji, yem ci dàlli Seydina Muhammad Rasulullahi, mu sàcc dàll ya. Cheikh Tidiane nee na mi ngi sant Seydina Aliou Ngom, di ñaanal Seydina Aliou Ngom, yal na Yàlla guddal aw fanam, ndax moom Cheikh Tidiane nee na kenn tuddewuma làmb, kenn tuddewuma cérémonie Zahir, kenn tuddewuma soirée sénégalaise. Lan lan ma tuddee? Bisub alxuraan. Délégation Cheikh Tidiane, kan moo ko jiite? Baye Dame Sill. Kon mbooloo mi, Cheikh Tidiane daal nee na sant na Seydina Aliou Ngom, di ko ñaanal li mu bëgg moo ko xam, ne yal na ko Yàlla defal. Mi nga ànd ak Dame Sill, mi nga ànd ak Cheikh Tidiane Sill, mi nga ànd ak Diagne Sall, mi nga ànd ak Kiné Sill ak Adja Sill ak Cheikh Diallo, Ahmed Ndiaye, Ajaratu, mi nga ànd ak Abdou Aziz Samb, mi nga ànd ak Mor Diagne, mi nga ànd ak Modou Lo Faye ak Omar Cissé ak Soxna Kiné Sall. Sant nanu, gërëm nanu. A Seydina Aliou, yàlla na nga egg naw yoon. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi nag suñu ñaari gan yu tedd yoo xam ne indil nañu sarite bi gën a tedd ci sarite yi. Ki ci jiitu mooy Sëñ Njaga Mbay mi nga xam ne barki démb la jóge ci Madinatul Munawwar, ziyaara ji woon koo xam ne lawlaahu ma kaana al wujudu fil wujud walam yakun lana rukuun wa sujud. Ñun ko lu tax? Mu ni li ajlihi xuliqatil ashya wa busitatil arzaq. Waaye itam ziyaare ji ki nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala waxoon ne wa in tutiuhu tahtadu, bu ngeen ko toppee jub. Kon Sëñ Njaga, ñu ngi lay ziyaara, di ñaan Allahu tabaraka wa taala, ñaan gang fa ñaan, yal na ko Yàlla nangu. Jaarale nag suñu nuyoo ci yow, nga joxal ñu mbooleem sëriñu daara yi nga xam ne ñu ngi ci biir suufu tànt. Waaye tim suñu beneen gan gi mooy soxna Seynabu Sàll, jiite ndeyu daara yi. Yàlla dogal mu demoon ziyaare ji Seydina Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, mi nga xam ne moom moo ni woon: iza samitumu anni shay'an fa zannuhu bi mizani sharia, wa ma waafaqa fa xuzuhu, wa ma xaalafa fatrukuhu.
Moom moo ni woon lépp lu ngeen dégg lu jóge ci man, peese leen ko sharia, bu méngoo jàpp leen, bu wuutee bàyyi leen. Ñu lay nuyu di la ziyaara, soxna Seynabu, di ñaan Allahu tabaraka wa taala lépp loo fa ñaan yal na ko Yàlla nangu. Ndax xam naa ni ñaanal nga ñu, ñaanal nga sëriñu daara yi, ñaanal nga tim ndeyu daara yi, waaye ñaanal nga jullit Yàlla yépp. Ñu lay nuyu, nga yóbbaale mbooleem ndeyu daara yi fi nekk. Ndax li Seydina Alioune wax rek, li fi nekk tey ci ay ndeyu daara dafa ala dawme. Lu am solo, ñuy ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala Yàlla dafa ñu tawfiq. Waaye nuyu suñu autorité yi, muy soxna Coro Ndiaye, nekk premier adjoint au maire, nekk tim nit ku ràññeeku ci biir diine ji, ràññeeku tim ci biir daara yi. Te nguur ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: "Asultaanu zillullahi fil ard, ya'wi ilayhi addu'afaa wal fuqara." Kon rafetal ngeen, yal na leen Yàlla fayu ci barke Alquran. Nuyu mbooleem kilifa diine yi fi nekk. Sànq dama jooy, Seydina Ali. Li tax ma jooy mooy jege gi nga jege suñu yaay ji. Sa xel dafa dem fu sori, xelam dem fu sori, waaye ma ni sama xel dem fu sori, ndax tey bu ma gisoon sama yaay, ma ni ba mu mën ko def nii nga def sa yaay. Sama xel dem fu sori, waaye ñuy ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala, yal na ko Yàlla bay suñu kanam ba ci kanami kanami kanam. Te lii wone na ni lii nga am, sa relation ak sa diggante ak sa waajur ñoo la ko may. Ndax al elmu léeg-léeg dañ naan sa maam, sa maam, waaye al elmu laa bi, maanaam dañuy wax ne bi jiddin, waaye laa bi jaddin. Kon loolu yal na Yàlla fayu ci barke Alquran. Man nag lenn rek lay sàkku, ndax ñun ñëpp xam na ni Seydina Alioune mii li muy daj ci daara yi, li muy jëf ci daara yi, li muy dox ci daara yi. Waxuma lu commune bu Louga de, waxuma lu département bu Louga de, waxuma la région bi de, waaye biir Sénégal ba bitti réew xam nañ Seydina Alioune taxawaayam. Mu nekk ndaw, nekk suñu biir, waaye lépp lu ñu waroon di dox ñu koy wax, moom mu jëlal ñu ko te joxe ko na mu gën a rafete. Kon nag moom moo aaye tey, te daaraam ji nekk suñu daara, te ñun buñ fi ñëwee war nañu am taxawaay bu ñu fi war a taxawee. Mooy lan? Mooy nan la ñuy solidarité ñu nit, nan la ñuy solidarité. Ndax lan? Suñu mbokk yi dañuy wax ni neɗɗo ko bandum, neɗɗo ko bandum nam moom mooy kullu hizbin bima ladayhim farihun. Sama wax damay jël kàddu rek ci turu sëriñu daara yépp, am lu may laaj. Ku am sa poos lu ëpp sa paas, lu ëpp sa dépasse, kay lebal Yàlla nga def ci daara ji. Nit sa alal loo ci li nga ci moom, li mu bari bari bari, li nga ci moom mooy ñett: mooy li nga ci lekk ba mu rees, li nga ci sol ba mu xotteeku, ak li nga ci dimbalee te Yàlla tax. Lii dong nga moom si sa alal, nangul ma. Waaye lépp loo dese ci alal, def ko ci banque yi, def ko mu nekk ay terrain, def ko mu nekk ay bien, jàppal ne moomuloo ko, ndax boo génne tey àddina seeni boroom ñu doon na ko, ñu séddoo ko. Kon nag comme loolu moomuñu ko, nañu def ci daara ji ngir ëllëg bu ñu taxawee ci kanamu borom bi tabaraka wa taala, bi ñu borom bi laajee sa dërëm bi fan nga ko jële woon, ñu lay lu rafet. Buñ ñu laajaatee fu ngeen def seen alal ji, dana fekk ni fiñ ko def lu neex lay la. Lan moo tax? Summa la tusalunna yawma izin ani naim. Yàlla mu ne xéewal bu ma la mos a jox, dinaa la ko laaj ëllëg. Kon nag yéen jigéen ñi, man nag moom, man maa ngi ci jigéen ñi, man maa ngi ci ndeyu daara ak jigéenu alquran yi. Kon ku am sa pochette lu ëpp sa paas, sa dépasse, nga ñëw fekk ma fii, Nga jox ko sëriñu daara yi, insha Allahu taala, ñu def ko ci daara ji. Bu kenn xeeb dara nag, lu nit am rek na indi. Ñii laaj, am na ñuy laaj, nañ leen jox. Am na ñoo xam ne si tey seeni dërëm li koy yóbbu mooy crédit, te wóor na ma ne am na koo xam ne mu ngeeg poosam lu ëpp 200, te bu génnee léegi crédit moo koy lekk. Crédit moo koy lekk, te aman na crédit boobee mën na ci sax jëlee bakkaar. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw na wax ni: "Wallahu fi awni al abd ma daama al abdu fi awni axihi." Jërë ngeen jëf. Yàlla dana dimbali jaam fi leeg jaam baa ngi dimbali mbokkum jullitam. Mbokk yi, kenn ku nekk ci ñun bëgg na Yàlla dimbali ko. Kenn ku nekk ci ñun mu ngeek ay soxla yoo xam ne bëgg na Yàlla fajal ko soxla yooye. Kenn ku nekk ci ñun mu ngeek ay feebar yoo xam ne bëgg na Yàlla fajal ko feebar yooye. Waaye mbokk yi, xanaa dégg ñu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Xanaa dégg ñu waxu Allahu tabaraka wa taala fi mu ni woon ni lépp lu ngeen joxe man maa koy wuutal, man may wuutal, man may wuutal li ngeen di joxe, man maa koy wuutal. Kon tey li ñu am tey moom mooy suñu bisu Alquran bii, moom mooy bis bi nga xam ne amul benn bis bu ko gën a foor ci kaw suuf, amul benn bis bu ko gën a tedd ci kaw suuf, amul benn bis bu ko ëpp valeur ci kaw suuf tey. Rawatina tuut tànk yi nga xam ne mokkal Alquran toog ci suñu wet. Kon loolu nekk na loo xam ne lu am solo la. Kon ku am looy joxe rek, bul, maanaam bul yóbbante, jógal sa tànk, ndax jéego yi ngay jéego ëllëg, jéego yooyee tiyaaba la. Jéego boo jéego jëm ci fay joxe yoonu Yàlla, jàppal ni tànk boo jéggi ñu ngi lay bindal tiyaaba te ñu ngi lay faral ay bakkaar. Bu kenn yóbbante, kuy indi na ñëw indil boppam fii. Boo indee fii, insha Allahu taala, bu soobee Yàlla, da nga gis yokkute, ndax Yàllaa ko wax te Yàllaa ko digle. Yàlla moo ne lépp lu ngeen joxe lu ne, man maa leen di wuutalal lu ëpp lu gën la ngeen joxe woon. Am na ñoo xam ne biir banque lañ fa yor alal, kenn xamul nu mu toll. Am na ñoo xam ne li ñu am ci ay terrain, kenn xamul nu mu toll. Am na ñoo xam ne li ñu am tey ci ay bien, kenn xamul nu mu toll. Waaye nag Alquran amu ci wàll, Yàlla amu ci wàll, lépp àddinaa ko moom. Ñooñe nag alal lañu am, waaye amuñu wërsëg. Moo tax kuy ñaan, ñaanal Yàlla, Yàlla may la wërsëg, waaye bul ñaan alal. Alal mooy dang mun nga am juur jël bi ni gàññ, waaye doo ci jëriñu, doo ci def te Yàlla tax, doo ci aji Makka, doo ci dem umra, doo ci dimbale te Yàlla tax, te ëllëg boo ko fi bàyyee seeni boroom ñu séddoo ko sa gannaaw. Mbokk yi, ndax mos nan gis ku ñu suulaale ak alalam? Mbokk yi, ndax mos nan gis ku génn àddina ñu suulaale kooku alalam? Ndax mos ngeen ko gis? Mooy li muy tekki ni mooy alal ji moomuloo ko. Seeni boroom ñoom ñoo koy jëlaat sa gannaaw. Moo tax ulama u miraas yi, ñu baal ma sëñ Mansour Fall, dañuy wax ni awwalu ma yaxruju min maalil mayit tadawwumi, ñu tënk ko ci ñeenti baat. Nit bu génn àddina, njëlbeen luy njëkk génn ci alalam balaa ñu koy miiras mooy ñeent, ñu tënk ko ci ñeenti araf. Taa bi mooy tajhiz, lañ koy waajalee. Lañ koy waajalee, bu fekkee dafa laaj fay oto bi koy yóbbu, ña koy sàng. Daa bi mooy daynu, mooy bor yi nga amel ay nit, dañ koy génnee. Waa bi mooy wasiya, mooy la nga dénkaane woon sa dund te nga wér te dénkoo ko, te dénkoo ko ña la war a donn, loolee day génn. Miim bi ñëw mooy summa miiraasun, miiraas nag ñay donn ñu doog a jël seeni alal. Kon nag buñ jëlee seeni alal, yow lan nga yóbbaale? Mooy la nga jiitaloon. Léeg-léeg ma dégg nit ñi naan damay faggul samay njaboot, dem leen di wutal ay kër, dem leen di wutal njaboot, dem leen di wutal, maanaam dem leen di wutal kër, wutal leen oto, faggul leen. Déedéet, loolu wax ju yàqu la de. Amul kenn ku mën a faggul ay njabootam, kenn ku nekk ak sa wërsëg. Ñaata ay milliardaire ñoo fi génnoon àddina, tey seeni njaboot nekk ay miskin? Ñaata nit ñoo génnoon àddina, bay wu ñu dara, tey seeni njaboot nekk ay milliardaire? Kon loole li muy tekki mooy kenn mënta faggul kenn.
Kon yow mii am sa wërsëg, gaawal nga def ci lu baax balaa ngaa dem di ko fi bay, ñu koy séddoo di ko def ci lu neexul Yàlla. Te yow bi nga amee waroon cee aji mag, waroon cee def ci daara yi, waroon a dimbali miskin yi, waroon a def ci maanaam ñi nga xam ne dañu néew doole, tabax jàkk, def ci jàkk yi. Waaye déedéet, nga naa rek dem koy dajale. Na am ay kër, damay wut ñaari kër Dakar luye ko, damay wut biir Louga fii ñeenti kër, bii ma dëkk ci, bii ma luye ko ndax lu may indil. Waaye loole mbokk yi moomaloo ko de, loolu alal la waaye du wërsëg. Alal mooy nga am ba ni gàññ te tanewoo ñi amul. Waaye wërsëg, oustaz, wërsëg mooy li nga xam ne donte bus bu nekk 1000 francs ngay am, waaye 1000 francs yi barkeel na. Ku ñëw sa kër dana lekk, dana naan, dana den ko tim teral. Te lu ñu woote lu jëm ci wàllu yoonu Yàlla dañ ci def sa alal. Kon bu kenn yóbbanti, indi leen de, bu kenn yóbbanti, kenn ku nekk na nga duqat ñëw joxe ko ngir tànk boo jéego ëllëg ci kanamu borom bi tabaraka wa taala dana la laaj. Mooy laa taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ul. Bis bi Yàlla di laaj ay cër, yow nopp lan nga doon déglu? Boobaa suñuy nopp buñ ñu laajee dinañ wax ne alquran lañ doon déglu. Suñuy tànk lañ buñ ko laajee ñu ngi doon dox jëm ci def ci ngir Yàlla te mooy daara. Ñuy ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy bakkaar yu ñu tey ak yu ñu teyul, bakkaar yu ñu yëg ak yu ñu yëgul, bakkaar yu mag ak yu ndaw, bakkaar yu ndaw ak yu mag yëpp Yàlla nañu ko Yàlla boole jéggal. Ñëw nañ fi nag ci turu association wala ci turu Fédération nationale des associations école coranique du Sénégal. Au niveau région bu Louga, coordinateur bi moom mooy Serigne Ndiaga Mbaye. Ñu ànd kook Cheikh Ibrahima Dramé jiite département bi. Ñu ànd kook imam Ma Anta Diop nekk trésorier général. Ñu fekk fi suñuy magum daara nekk bokk tim ci bureau bi, te mooy suñu mag, suñu sëriñ Oustaz Mansour Fall. Ànd kook tim sëriñ Alaaji Sow ak mboolem sëriñu daar yi nekk ci suufu baas, ndax xam naa ni bari nañ fi, waaye ma tudd ñooñu ñu wuutu leen. Soxna Seynabou Sall, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yéen yéen ay Hizbullah, yéen yéen ay Hizbullah, yéen yéen ay Hizbullah, yéen yéen ay kuréelu Yàlla gi. Yàlla na leen Yàlla dooleel, Yàlla na leen Yàlla kattanal, Yàlla sàmm leen. Te ni ngeen nekkee ci àddina, alquran dong boole leen, du am àddina moo leen boole, waaye alquran moom moo leen boole. Mënoon ngeen dund ba dee te du ngeen xamante, mënoon ngeen dund ba dee te du ngeen jokkoo, mënoon ngeen dund ba ngeen dee te du ngeen xamante. Waaye xool leen mbokki, li tax ngeen xamante mooy alquran. Ñu ngi ñaan Yàlla alquran boobee tax ngeen xamante, Yàlla na nekk, Yàlla na fekk mooy nekk suñu sababu daje ca àjjana ëllëg. Lu yomb Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Soxna Seynabou Sall nag, ñoo ngi leen di sant ci tur, maanaam ci li nga jiite mooy ndey présidente régionale ci ndeyu daara yi, ak soxna Ami Seen mi nga xam ne moo jiite commune bi, ak mboolem ñi fi nekk. Ñuy sant nag Aline Ngom, faw ñu sant ko, yal na Yàlla barkeel. Ñu jéglu baax ci kaddu yi, di kilifa diine yëpp tam ñu leen di sant, di leen gërëm. Hada wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.